Ayca am internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na mun naa leen ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Mbokk internet yi, tey nag ñu indi leen li nga xamante ne si ni nag mooy ay kawteef yu doy waaxe comme ni ñu ko defee saa su ne. Laata loolu nag, gis ngeen li nga xamante ne si moom laa solo rek, ñu fas yéene dooleel envoyé ay kër yu bare bare ñi nga xamante ne si ñooy les Lions. Ñoom ñu ngi ci afro basket bi, di leen ñaanal ndam lu sedd guy, incha Allahu rabi, ñu jël coupe bi daal di koy indi ci réew mi, incha Allahu rabi. Mbokk internet yi, tey nag suñu kawteef bu njëkk, bu ngeen nee kawteef rek ñu daal di cay ñëw. Ab agent immobilier nag la ñu daal di teg loxo ci ab coow boo xamante ne si daal ci ab résidence privée la nekkoonam. Coow li nag laa leen di ñëwal nu mu demee balaa nag ñuy def li nga xamante ne si ni nag mooy taxaw saytu daal. Ku ci nekk rek daal di wax ni nga xamante ne si yow noonu nga jàngatee ni kii moo am dëgg wala kii moo amul dëgg. Léegi nag coow li, ñoom dañoo nekkoon ci ab piscine, maanaam ci ab résidence privée bu nga xamante ne si dafa am piscine. Boo ko defee nag, kii ñu doon wax S Gomis moom mu nga fa woon, ku ñu naan A Collé Sarr mu nga fa woon, ak keneen na ku ñu doon wax madame mu ngi fa woon aussi tamit. Ñoom ñett ci la coow li dox. Ku ci njëkk nag, li indi yëf yi mooy ki nga xamante ne si mooy Gomis, mooy madame Gomis, mooy jabaru ki ñu jàpp. Jabaram moom moo jël li nga xamante ne si mooy ay fowukaayu xale yoo xamante ne si madame Sarr moo ko moom, mu jël ko mu sànni ko parce que xale yi dañ ko doon déranger, di perturber ak yooyu noonu. Moom madame Gomis mu jël affaire yi mu daal di koy sànni. Bi mu jëlee affaire yi nag daal di koy sànni, madame Sarr tourné ne ko: "Yow de soxna si, yoroo xolu yaay, xanaa yow doo yaay?" Affaire yooyu, parce que xale yi di déranger ak di perturber, ku ne xam nga ni ko foo dem da nga ko fay fekk. Kon tey jii nii war nga leen di mën a muñal dara. Bi mu ko waxee loolu, ndaw si mer. Bi ndaw si meree nag, daal di koy saaga ba pare nag daal di woo ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji, mooy Gomis mi newoon ci ginnaaw, mu daal di ñëw. Waa ji nag bi mu ñëwee, au lieu mu fay coow li, fayul coow li, mu ni kële ki nga xamante ne si mooy madame Sarr, mu ni ko till mbéj, ne ko: "Sama jabar ndax sa morom la ba ngay waxee ak man nii, ba ngay waxee ak moom nii?" Autant jël ko diri ko ci suuf ba gaañ ko. Bi mu ko gaañee nag, kooku dem porter plainte. Bi mu demee porter plainte nag, à chaque fois li ma leen di wax rek ne leen nag dëkk bi am na yoon. Bi mu demee def certificat médical am, daal di def li nga xamante ne si mooy porter plainte. Bi mu porter plainte ba pare, dañu woowi ji ki nga xamante ne si mooy monsieur Gomis moomu noonu, mooy agent immobilier bi. Te it bi mu demee fële ca kanamal procureur, dégg na li nga xamante ne si moom la ñu ko wax, parce que nag waa ji nee na ko: "Yow mii doo citoyen bu baax, yow agiro en tant que responsable, da nga irresponsable, parce que ñaar ci ay jigéen bu ñuy jote, boo ñëwee ak ku ci mënti tooñ ak ku ci mënti am dëgg, da nga war a calmer les ardeurs, da nga war a dalal xol yi, dalal xel yi ba ñu dal, nga yedd leen si njëkk ak si teranga, d'autant plus que sa jabar moo nekkul ci dëgg, parce que moom moo jël ay jouet jàmbur, ay jouet doomi jàmbur, mu sànni ko." Li ko kële wax dara aayu ci, te lim ko wax it dëgg la. Mu ne waaw, moom daal xamul woon ni que lii dugg na fii, génn na fii, fii la xar yeeg ba yi jaar. Waaye daal li ci gën a doy waar mooy que ne nag fi mu ne nag 10 million lañ koy laaj ndàmpaay, te dina tëdd, parce que moom moo tooñ, moo jàpp xale bu jigéen bi dóor ko ba pare diri ko, parce que ni mu waxee ak jabaram la. Moom mënoon naa bàyyi jabaram mu fayu. Bu jabaram fayoo, parce que kii sax dóoru ko, mënoon naa bàyyi par exemple jabaram dóor ko, kee mu fayu sax, ñu ne ah, coowal ñaari jigéen la moo doxoon seen diggante, ay affaire de jouet, affaire de xale, yàgg na ba lii nag daal di am. Parce que nag réew mi yàgg nañ fi gis ñaari jigéen yuy jote, ah, ñaari jigéen yoo xam ne xamante wuñ sax, xale den boole, loolu yàgg nañ ko fi gis. Mais góor di ci dugg bay wut foofu far di faral sa jabar ba pare tourné di mbéj jabaru jàmbur, di ko dóor, mel ni kooku parce que jëkkëram moo fi nekkul, loolu rafetul. Li ko procureur bi wax dëgg la. Moom bu doon citoyen bu baax tey jii su ñëwee dafay dalal li nga xamante ne si mooy maire yi, wàccee ko, jéem a xool nu nga xamante ne si noonu la ñuy arranger situation bi ba pare it mu daal di wax jabaram dëgg. Mais moom deful loolu, dafa daal di tourner dóor jabaru jàmbur. Yéen tey jii mbokk internet yi, ma leen di laaj, yéen lan ngeen ci xalaat ni kan moo nekk ci dëgg exactement? Waa ji, madame Gomis di jabaru waa ji, wala ki nga xamante ne si mooy madame Sarr? Parce que tamit des fois nga ànd ci ay xale yoo xamante ne si nii dañuy xaw a terrible. Samay bos ak bosu ñëpp a ci yam, xale yi dañuy terrible des fois, mën a coppati xolu mag aussi tamit. Des fois xale yi dañuy doy waar, mais nag da nga leen di muñal. Des fois nga dugg ci oto di voyager ànd ak am koo xamante ne si dafa yor ay doom, nga ciy dund expérience yu metti, xale bi yëkkati tànkam di la teg, wala mu yëkkati dàllam di la teg, wala mu yor jël jus bu mu yor tuur la ko wala boobu. Mais nag da ngay ànd ak xolu muñ, nga xam ne que yow mi tey ji sa doom boo am mën na koo def ëllëg keneen, te bu ko kooku muñalul yow du la neex, n'est-ce pas? Nga xam ne que kii xale la, dafa xamul dara, moo tax mu lay def yéen yi. Amaana bu doon mag bu conscient, am lu nga xamante ne si mooy xel mu muy xalaatee, kon du def yéen yi. Xale mooy def yéen yi. Kon tey ji loolu booy xalaatee foofu noonu rek, da ngay muñal ñi nga xamante ne si ñooy xale yi, parce que ay tout tànk lañ. Mais nag xale bu nga xamante ne.
Ne si ni bu la laalee nga sar, nga yuuxu, tëb, di def ay yëf ak yooyu noonu, ba tourner jël ay jouets di ko sànni. Loolu dafa xaw a violent quand même, dafa xaw a daal di doyaat, parce que c'est pas la première fois ci cité boobu. Nee nañ ñu gis moom madame Gomis moom moo am yenn réaction yu bizarre yi wala yenn réaction yu violent yi envers les enfants. Nee nañ c'est pas la première fois, njëkkoon na caa coow ci cité boobu noonu ci ay affaires yu ni mel. Kon moom ci jëmam, bu fekkente ni jàpp ngeen ni war na defaraat toogaayam rek, wax leen ko ci commentaire yi, moom mu defar toogaayam. Bu fekkente ni jëkkër ji tamit moo waroon daal di mature, jéem a xool naka lay arranger situation bi te fekk na du offensé kenn ci ñoom aussi, ngeen wax ko. Bu fekkente ni madame Sarr moo waroon a gën a yar ay doomam, gën a téye ay doomam ba tamit ñu bañ di perturber wala ñuy déranger li nga xamante ne si mooy quiétude nit ñi aussi tamit, parce que tamit lu am solo la. Dëgg la tamit, xale dañ ko war a muñal, mais tamit warul ta tax yow nga jël sa ay doom rek bàyyi nu ñu mel. Baax na ñu mel ni ay dànk tànk yu dagg fu ne ñu walla walla fa. Loolu aussi tamit dafa xaw a doy waar, n'est-ce pas? En tout cas xale yi tamit nañuy jéem a xool naka la ñuy gën a yokkee li nga xamante ne si mooy éducation bi ci ñoom, éducation de base, yokk communication bi ak ñoom, ba bu ñu génnee, bu ñu gisee ñu ñu xamul, ñu mën a am tuuti retenue, daal di gën a xaw a mën a régler tuuti. Dina am folie, dina am li nga xamante ne si mooy excès de joie, loolu noonu yëpp, euphorie yooyu noonu yëpp mën na am ci xale, te xale mënul contrôler loolu. Mais au moins mu am tuuti lu nga xamante ne si daal am na lu mu koy bañ ci ñi nga xamante ne si ay inconnu lañ ci moom, maanaam ñoo xamante ne si xamu leen, mu bañ di wane trop de liberté wala trop lu nga xamante ne si ni daal dafay déranger, mu yamale ko ci ay mbokkam, yamale ko ci ñi nga xamante ne si ñoom la àndal ak yooyu. Man je pense que ni loolu aussi tamit pexe la, ñu gën a xool daal nu ñu renforcer côté boobu. Mais ñi nga xamante ne si ñooy mag ñi aussi, ñu xool naka la ñuy tàppee xol yi, gën a wàcce li nga xamante ne si mooy tension, di muñalante, parce que xam ni que xale moo la sañee def yéen yi, mais magum jëmm bu toll ne yow bu la defee lii ngeen jaayante doole wala ngeen jaayante bakkan. Ba tax na xale bu la defee yéen yi nga war ko war a mën a muñ, n'est-ce pas? Suñu premier nag kawteef, mbokk internet yi, mu ngi noonu. Deuxième bi nag, mbokk internet, il faut nag ñu wax ci li nga xamante ne si moo amoon fële ca Grand Médine bala ñoo nag daal di jaar jàll, parce que tamit Grand Médine ku ne xam na ci ñun que ni nag coow amoon na fi bu rëy, mooy ñetti Guinéens yi ñu nga xamante ne si ni nag jàppoon nañ leen di ay Guinéens, ñu jàppoon leen nag ñuy def ay scènes yu choquant, di fecc fecc yu xaw a, ngeen baal ma ci kàddu gi, salte, di def ay yëf yoo xamante ne si mënees nañ koo tuddee attentat à la pudeur, incitation à la débauche, wala sax ñu daal di koy tuddee li nga xamante ne si mooy acte contre nature, parce que tamit ay ponkali góor lañu ñu di ko def seenu biir. Kenn nag ci seen compatriotes yi, maanaam kenn ci seen mbokk guinéen yi moo doon xew. Bi muy xew mu woo leen ñoom ñett pour ñu gérer li nga xamante ne si mooy orchestre bi. Biñ ñëwee nag ci la ñu commencé di fecc seen fecc yooyu noonu, bay defante ay yëf yoo xamante ne si daal ku ci nekk ci ñun gis nga vidéo bi, jarul jaaraat. Ba tax na it ci la ñu leen convoqué woon, parce que nag waa Sénégal dañu meroon, dañu meroon trop sax, rawatina aussi tamit le fait que ñu nekk peut-être par exemple peut-être ay Guinéens jóge seen dëkk, defuñu fa lu bon, defuñu fa lu ñaaw, ñëw ba ci réewu jàmbur bëgg ko salté di def lu ñaaw. Loolu aussi tamit neexul ci xol. Ba tax na toile bi secoué woon na lool ci ay commentaires yu nga xamante ne si ni nag dañ leen doon xas, di leen blâmer, naan xanaa réew mi amul yoon ak yooyu. Ci noonu nag yoon ci la def liggéeyam. Bi mu defee liggéeyam nag bat léegi jël nañu leen nag teg leen loxo. Bi ñu leen tegee loxo ba tey ñu ngi leen doon door a atte. Atte nañu leen ba fi mu toll nii nag parquet bi daf ni woon na nañu leen tëj ku ci nekk ci ñoom 2 ans de prison ferme. Bu ñu la tëjee 2 ans de prison ferme, nga dooraa génn, di nga réfléchir à maintes reprises bala ngay def li nga xamante ne si moom nga ñu def. Mais nag tribunal jamono ji un an de prison la leen daan. Yoon daan na leen ku ci nekk ati kaso boo xamante ne si ni dañ koy tëdd, te nag du am li nga xamante ne si mooy liberté wala dara. Un an rek ferme ci kàttanu Yàlla. Ñoom nag nee nañu li nga xamante ne si moom lañ def du question que dañoo nekk ay borom ñaari tur wala dara, juste que euphorie bi la woon, maanaam ambiance bi moo neexoon rek, excès de joie, ñu nekk di def li nga xamante ne si ñu ngi koy def. Mais ñoom réccu nañ ko bu baax a baax, baalu nañ tamit li nga xamante ne si ni mooy publiquement, baalu Sénégalais yeeg ñi nga xamante ne si ñëpp choqué nañu leen. Te it tribunal fi mu toll nii nag dafa dindi li nga xamante ne si mooy chef d'accusation boobu ñu naan corruption de mineur, daal dee nag bàyyi li nga xamante ne si nag mooy délit d'outrage public, attentat à la pudeur ak acte contre nature. Yooyu yëpp di trois chefs d'accusation ñu ngi leen koy toppee. Beneen bi nag ñu daal di koy bàyyi, muy délit wala attentat corruption de mineur autant boobu noonu lañ bàyyi. Ci des yëpp jàppal nañu leen ko. Ba tax na ku ci nekk di nga tëdd un an. Man nag jàpp naa ni que délibéré bi lu am solo la, parce que tamit ku nga xamante ne si nii nag dafa def loo xamante ne si deful, da nga koy jël nga corriger ko pour ñeneen ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci ginnaaw, wala ñeneen ñi nga xamante ne si am nañ xel mu gàtt mu ni mel, ñu bañ a nekk di def li nga xamante ne si mooy tenter le diable, wala ñoom ci jëmam ñu bëgg a def li nga xamante ne si nii mooy toppandoo daal. Parce que tamit ci ay réseaux sociaux la ñu nekk. Maa ngi koy wax sànq rek, man leen réseaux sociaux yi dox ci diggante 2025 jàpp 2020, avènement bi ni mu amee dafa fulgurant ba.
Ba mu ëpp, dafa gaaw de trop. Est-ce que yéen 2010 yéen a ngi fàttali ko ndax amoon ngeen TikTok wala dara, wala amoon ngeen yenn yi? Amaana Facebook amoon na, mais est-ce que yenn ci réseaux sociaux yi amoon na? Jamono ji nag réseaux sociaux yi gaaw na gaaw goo xamante ne si te ñëpp a yor téléphone, muy xale di mag di ndaw di góor di jigéen, ñëpp a yor téléphone. Da nga ci gis ay scènes yoo xamante ne si daf lay choquer carrément, mën la traumatiser, mais mën na la indil dëñ kumpa goo xamante ne si nga ne xaaral ma dem essayer ji. Kon yow yaa ngi inciter nit ñi à ce que ñu dem defi li nga xamante ne si mooy débauche. Kon nag loolu lu jara condamné la, mbokku internet yi. Ba tax na man nag jàpp naa ne aussi tamit ku jóge sa réew nga ñëw ci réewu jàmbur, ku ne xam nga ne Sénégal neex na. Boo ñëwee di nga lekk ceeb te di nga naan bisaab, macha Allah. Sénégalais lu ñu am dinañ ko bokk ak yow, boo jaayee ñu jënd, boo liggéeyee ñu fay la. Kon tey ji amaana boo ñëwee am na neneen noo mën a comporté woo nu dul nii nga xamante ne si nii yéen a ngi koy comporté woo ci réewu jàmbur. Ba tax na boo ñëwee tey jii nii mën nga focus ci sa liggéey. Ak loo mënti di liggéey baax na, da ngay animer orchestre, da ngay jaay, loo mënti di jaay baax na. L'essentiel, liggéeyal ci njub, liggéeyal ci dal, liggéeyal ci teey, liggéeyal ci fulla ak jom ak ngor, nga am sa koppar nga yóbbu sa réew bu la neexee. Parce que doomi sénégalais yu baree bari nekkuñu fii ci réew mi, ñu ngi biti réew, te bu ñu demee biti réew dañuy daan seen doole. Bu ñu daanee seen doole, la ñu fa am dañu koy indi fii ci seeni ku réew. Kon tey ji mënoo tere ku ñëw Sénégal daan dooleem pour yóbbu réewam, loolu kenn mënu koo tere. Mais it doomu sénégalais yi nga xamante ne si ñu ngi biti réew, ñoom sañuñu faa def naka su dul noonu. Loolu seen fukki xel ak juróom-ñaar xalaatu ko. Sañuñu faa taxaw ne déedéet, xaaruñu, xaaruñu wax wala xaaruñu def lu ñaaw, loolu xalaatuñu ko. La ñuy def kay mooy liggéey, jom, fulla ak fayda, teel a xëy, guddee wàcc, daal di ñibbisiwaat. Loolu la leen ñëpp xamee. Ñi ngay gis ñu ni la sénégalais la moo fi nekk di perturbé wala moo fi def lu lii nii bariwul. Naam ka ni nag tagguma leen, xasuma ñeneen nit tamit, mais damaa xam ne que réewu jàmbur boo ñëwee ñu adopté la, nga nekk ci yenn conditions yi, kon war nga nekk di liggéey te bañ fee def yenn yu nga xamante ne si mënees nañ ni dafa daal dee salte. Réseaux sociaux yi loo fi def dafay daal dee des fii ak 5 at, fii ak 10 at, di nga njaboot, di nga am ay doom, di nga am ay njagañaale, di nga am ay àndandoo wala ay noon, leneen ak leneen. Say doom ci seen jëmm ñoom aussi dinañ am ay àndandoo, ami dëkkandoo, am yëpp, te dañ la naan sa papa moo fi defoon lii, te bu boobaa du la neex. Am na ci ndeysaan ku ma ci gis rek, benn tiktoker bu doon wax, vidéo am dafa fuité dem ci ki nga xamante ne si mooy Kocc, mooy ki publié woon vidéo yi, mu naan moom fi mu toll nii jamono ji xalaatul am jabar wala muy am doom, parce que bëggul benn yoon mu am jabar wala mu am doom ñu naan ko diw yow la fi sa papa defoon lii, wala diw yow la fi sa jëkkër defoon lii, wala yow mi diw sa papa yow la vidéo am nekk ca site bële na le, wala lii wala laa. Xam nga rek yu ñaaw yooyu moo tax nee na moom fi mu toll nii xalaatul sax di am doom di ko subir loo yenn injustice yi. Xam nga ndeysaan loolu métti na, nga bañ a def erreur moo ko gën nag, dëgg la, ngir ëllëg nettali ba moo tax. Lu waay di def na nekk lu rafet, lu waay di xalaat na nekk lu rafet, pour def ko na nekk lu rafet, parce que ëllëg moo tax. Ëllëg ëllëg si biir tey jii nii di nga bëgg yow ñu suturaal la, kenn du la mën a suturaal, parce que du ñëpp ñoo am xel mu matu ne dañuy suturaal nit. Yàlla nag moo ne ko suturaal nit ñu suturaal la, mais du ñëpp ñoo am li nga xamante ne si mooy benn sutura boobu noonu. Mbokk internet, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, tey sóoraale bu baax a baax li nga xamante ne si ñu ngi koy def ci réew mi ak biti réew ak feneen fu mu mënti ne ak téléphone yi, parce que day yàq àdduna. Mbokk internet, bu ngeen ne kawteef rek ñu dugg suñu troisième kawteef bi nga xamante ne si, mbokk internet yi, moom la ñu fas yéene nag daal di tëjee. Lii nag ab coolu doy waar la, benn xale bu jigéen boo xamante ne si daal moom dafa refusé ne du génn fi nga xamante ne si mooy këram. Moom nag divorcé na, am na ëpp na 6 mois, waaye nag non, divorcé na ëpp na at, mais moom ci jëmoom dafa bañ ne du génn kër ga. Léegi nag ki nga xamante ne si nag mooy ndaw si mu ne nee nañ ne mu ngi risqué 6 mois de prison, parce que nag dafa opposer résistance bu mag a mag ñi nga xamante ne si ñooy waa justice, parce que waa justice dañoo jël décision respecté wu ko, muy force de l'ordre, ñu joxe ordonnance du juge ne ko na quitter les lieux, mu ni demul, bougé wul, puusul, paasul. Moom loolu la wax, demul. Moom nag dafa doon sëy ak waa ji. Bi muy sëy ak waa ji nag, ndeysaan, ñu daal dee divorcé. Bi ñu divorcé nag, peut-être nit ñi divorcé dafa métti, parce que waa ji pour bañ rek ay coow, pour bañ tension, moom moo taxoon waa ji si jëmam moo génn kër gi, te moom moom kër gi. Waa ji nag bi mu génnee mu dem loué ci. Ku ne xam nga ne nag yor sa kër di loué waan, am kër goo xam ne yaa ko moom sax ba pare nag di loué waan, di fay location, dafa métti. Ku ne xam nga ni loolu neexul ci xol. Waa ji nag nee na négocier na à l'amiable ba sonn, ne ko na génn kër gi, parce que man jàpp naa ne que sekkuñu doom, parce que tudduñu ko fi. Waa ji nekkoon na génn mu dem, comme dañoo divorcé te moom kër gi moom waa ji moo ko moom. Xale bu jigéen bi nag moom ne kër gi du ko génn, waa ji mooy dem. Waa ji dem di loué waan, di loué waan, di loué waan, ba nag moom mu sonn. Bi mu sonnee nag ci la ne nag man lii maa ngi bëgg a ñàkk fayda, parce que nag mënuma tabax sama kër ba mu ni boy ma dem di loué ji. Ci noonu mu dem ci yoon. Bi mu demee nag ci yoon, ñu jël li nga xamante ne si nag mooy convocation wala ordonnance, daal di koy envoyé ndaw si, nekkoon na quitter les lieux. Bi ñu nekkoon na quitter les lieux, mu ni moom demul.
Ñu négocier, négocier, huissier ñëw, juge ñëw, ñu waxtaan, mu ni moom du dem. Ñu wax jëm kaw jëm suuf nag, mu ni du dem. Ñu ni nag comme nag moom nee na du dem, te boobu ba tey nag ñu ngi koy laaj neexal. Te it am na benn waxtaan boo xam ne dañ koo sekk. Ñu ni ko diw, mu ni naam. Ñu ni ko ñaata nga soxla pour nga génn kër gi? Mu ni leen jox leen ma 100 000 ma dem. Moom ndaw si moo wax la, mu ni leen jox leen ma 100 000, su ngeen ma joxee 100 000 ma dem. Ñi yëkkati 100 000 jox ko jëkkër ji, bañoon na sama bon, dañuy garaawul, dañ ko jox 100 000 rek mu dem. Lépp ci négocier à l'amiable rek, bañ mu ñaaw, bañ yëf yi bañ a yëgg ci kanamal yoon. Bi ñu ko joxee nag 100 000, tey jii nii ñu jox ko 100 000, moom ndaw si mu jël 100 000 yi ba pare nag daal di toog ak moom ci li nga xamante ne si mooy kër waa ji, ne moom bougé wul, du dem. Waa ji nag moom nee na mënul tabax këram ba mu yegg tey jii nii te nag dem di luyewaan. Mu dem nag porté ko plainte. Bi mu ko porté plainte, ci la ñu ko commencé di ko envoyé li nga xamante ne si mooy ay convocation, di ko envoyé ay notification. Luñ ko envoyé rek, waa ji nag moom ne, ndaw si ne moom ne du dem. Bi ñu demee nag daal ba sonn nag, fi mu toll nii nag ci la ñu ñëw nag daal di jël ndaw si, jël si ko ci kër ga, yóbbu ko ci kanamal tribunal ba. Te nag nee nañu fi mu toll nii dina fay amende, parce que waa ji li mu loué waan ci li nga xamante ne si mooy àll bi, par exemple di loué di fay chaque weer, ngay fay dara, di joxe xaalis fu ci nekk, amaana dinañ ko laaj ndàmpaay. Ndàmpaay li nag waxaguñu exactement ñaata la. Am na ñu ci nekk ne moom ki nga xamante ne si mooy waa ji 150 000 francs la laaj pour dommage et intérêt. Moom loolu la laaj, 150 000 la laaj, parce que benn néeg la loué woon nee na ci koñ ba. Amaana 150 000 peut-être mën na couvrir yooyu frais, wala it daf koo yërëm daal di laaj tuuti. Loolu aussi mën na ci nekk. Mais nag 6 mois de prison moom nee nañ ndaw si bu óotwul mën na koo tëdd, parce que juge moo la woo nga ni demoo, juge moo ñëw ànd ak huissier wala mu yónni huissier ne ko na nga génn, nga ni yow génnoo. Amaana juge tey ji dafa atte ba mu leer, ba mu xam ne que këyit yi ci turu kii nii la nekk. Amaana dafa xam ni que ku góor ki moo tabax. Amaana dafa xool aussi seen motif de divorce, ñu xam ne que yow mii ci sa jëmm amaana am yow yaa tooñ par exemple, wala boog waa ji amelu la àq ci li nga xamante ne si noonu ngeen divorcé, wala yow boog yaa ñaan baat ak yooyu noonu yëpp dañ koy jël en compte. Parce que bu fekkente ni waa ji moo xëyoon xëy ne la nga ni naam, mun la jël say bakkan nga génn ci bit, bu la neexee laa mën nga bañ a dem, te bu boobaa mën nañoo laaj sax waa ji pension alimentaire. Mais bu fekkente ni yow ci sa jëmm yow yaa ni dangaa ñaan baat, amaana tey jii ni mën nañ ni la yow dara ci kër gi bu mu la topp, te yow yaay dem. Ku góor ki nag amaana peut-être dafa nekk moom it nitu jàmm, moo taxoon bi ñu divorcé mu dem wàcc ko ak kër gi ngir bañ rek coow daal di fay am. Mais ndaw si moom xamul loolu, peut-être moo tax ñu nekk di coowoo nii ba mbir yi nag daal di mujj fa nga xamante ne si nag mooy ca kanamal tribunal. Yéen lan ngeen ci xalaat? Ndaw si dafa war a génn kër gi, wala waa ji si jëmam moo waroon bàyyi ak ndaw si kër gi, wala ndaw si moom dafa waroon toog ci kër jàmbur rek di yaataa yu mais waa ji di loué waan alors que moom moo tabax këram? Fekk ni nag coowal divorce bi aussi tamit bu ñu ko xamoon dina gën a neex, ñu xam ni exactement ndax ndaw si mérité na toog ci kër gi wala ndaw si mérité na génn kër gi, parce que góor ci ñu baree bari dañuy lay divorcer sans raison, jékki-jékki bëgg la divorcer pour indi keneen teg ko fi, te yow defoo waxoo. Loolu abandon de domicile la quand même. Sëy li ko takk tasu ko. Amaana am na ci ay jigéen yu baree bari yoo xamante ne si nag ñoom ñooy def lii tas seen sëy, dañuy def lii tas seen sëy ba pare ñu bëgg a àkki mu li nga xamante ne si mooy sa alal, te yow yaa ngi dund ak sa bakkan, ñu bëgg a jël li nga xamante ne si mooy sa alal, bëgg la miraas. Loolu aussi tamit lu jar a bàyyi xel la. Tey jii bu fekkonte ne sekk nañu doom, doom yi nekk ay mag, mën nañ ne que waa ji si jëmam kër gi mu moom doom yi ñoo koy doon. Kon ndaw si kër ay doomam la nekk, mais tudduñu fi doom. Moo tax ma ni kon doom doxul seen diggante ba ñu divorcé, ndaw si dafa waroon a dem. Demul nag. Kon looy laajee xaalisu jàmbur ne jox leen ma 100 000, su ngeen ma joxee 100 000 damay dem. Ñu jox la 100 000, nga gën a toog, gën a ni faax di ñaawalaate, mel ni que yow mi ragaloo justice wala réew mi amul yoon wala dara. Xam nga yooyu noonu yëpp aussi tamit dañu ko war a bàyyi xel, mbokk internet yi, parce que nag justice mënu laa woo ne la ñëwal nga ne yow doo ñëw. Justice mënu laa woo ne la yow mii waxal nga ne yow doo wax. Loolu mënul nekk. Justice lu nga xamante ne si ni def na ko rek, c'est parce que am na fu nga xamante ne si foofu la ñu ko teg. Saytu nañu, daal di xool les tenants et les aboutissements ba yëf yi daal di leer naññi, ñu dooroo wax ni que ni yow mi diw yow yaay génn, wala yow mi diw yow yaa nekkul ci dëgg. Kon nag bu yoon jëlee décision rek, nit daf ko war a respecter ak lu mënti am, ak décision bu ñu mënti di jël da nga ko war a daal di respecter, parce que yoon moo tax réew mi jaxasoowul, yoon moo tax réew mi daal di mën a xaw a tegu ci li nga xamante ne si mooy raay. Sinon rek ku nekk bu doon boo fajalee sa bopp la rek, kon jamono ji kenn waxatu ko. Amaana waa ji mënoon naa fajal boppam, ñëw forcé la, génne la, toroxal la ci biti, mais peut-être ba bañ lu ñaaw wala ñu ni génne na ko mu doon sëyal, parce que tamit du noon sëy ngeen ba sëy jeex rek noonoo waru faa am. Kon tey jii loolu warul woon a tax waa ji ñëw di ko génnee këram. Kon buñ la ñëwee di la ñaan njekk ba nga laaj xaalis, yow mënoon ngaa dem. Man loolu laa jàpp. Mais yéen bu fekkee am na leneen lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko ci rek, wax leen ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet yi.
Ku ci mel ni Aminata Sy, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Guidelam Kana, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Mame Marie. Ku ci mel ni Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Gi Aminata, maa ngi lay ziar aussi bu baax a baax. Ku ci mel ni Lat Sall aussi, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Basirou, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Guèye Aminata, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen a jël seen temps di aimer, di partager, wala it ngeen di commenter ci actualité Kawtef. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Li taala waxoon rek, ku lim mën ngaa bañ a juum, waaye mën ngaa manqué le. Kon ku ci manqué rek, maa ngi lay jéggalu, di la ziar bu baax a baax. Kifing, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ziar naa leen, di ziar Kana ak Debbo ñoo nekkoon si technique bi, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp, jox leen dig daje ba suba, incha Allah rabbi. Aïcha, bonne suite de programme sur Thiès Info International.